Leer na, leer na li ñu war a wax, wax nañ. Pape Malick Ndour, comme ni Farba nekkoon otage la nekk otage, ndax ñi nga xam ne wax naa ko, xamuñu, mënuñu, jubali nañu, amuñu xam-xam, ba pare boole ci soxor ak ci ñaan koo xamante ni nii xale bu ndaw boo xamante ni ñëpp xam nañ ne boroom xam-xam la, am na fit, nekk dans un parti politique, nekk dans l'opposition, pour que ñi nga xamante ni nii ils ont pris par infraction le pays, ñu fexe ñu jóg fi, ñu ne kii dinañu ko jàpp, tëj ko, dootul wax, pour anéantir ko, pour que il finisse politiquement. Alors que ñoom lañ na, parce que Pape Malick laa dit, nee na mën nañu tëj jëmmam, mais on ne peut pas enfermer son esprit et sa conscience. La liberté foofu la commencé. Et Sartre disait qu'un homme est homme quand il est capable de lutter dans des circonstances bien déterminées et de s'en sortir victorieux. Et ce combat, on va s'en sortir victorieux. Leneen li mooy ñun ci parti la ñu nekk boo xam ne dañu nekk dans l'opposition, nekk ak suñuy nawle, ñëpp ànd ak ñun ci combat bi. Ñu ne lii nga xamante ni ñoom lañ fi bëgg a def muy un parti unique, parce que c'est des fascistes. Looloo tax tey bu ngeen seetloo seen dialogue bi nga xam ne woote woon nañ ko, amul kenn koo xam ne dans l'opposition significative dem na toog ko waxtaan ak ñoom, lu dul nekk fa di xeex seen biir entre Diomaye ak ab, parce que comme li ma leen wax, ñoom ñaar ñëpp a yem. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. La séance est levée.
Dafa am solo. Umpalewu leen ne ay fan yu néew yu génn, situation politique sénégalaise dafa tënku ci li nga xamante ne nii mooy suñu frère de parti yi ñu téye, mu nekk ay détention arbitraire, mu nekk li nga xamante ne nii ay otage politique lañ. Ñooñu ñëpp tax nañ tey ñuy jël kàddu, waaye bi ci gën a fës ñu war ko leeral mooy le cas de notre frère coordonnateur des cadres de l'Alliance pour la République, Pape Malick Ndour. Suñu ñëwee nag ci kaawam, dinañ sawar lool ci wax ci, ndax notre frère Pape Malick Ndour dafa nekk un jeune cadre, ñu formé ko ci parti bu tudd Alliance pour la République, leader am nekk président Macky Sall. Mu nekk jeune boo nga xamante ne dafa choisir, gannaaw bi ñu perte pouvoir, toog ci parteem, assumer lekk bi li nga xamante ne mooy comptable, bokk ci gestion ñu yoroon réew mi, mu toog assumer ko, jàkkaarloog ñii fi nekk tey nga xam ne dañu ne woon amul xam-xam, xale la, li muy wax xamu ko. Mu won leen ne ci lii ngeen may woo maa leen ko ëppale, ndax jàng na ba mu waree jàng, xam na lan mooy le débat économique, te ci loolu la leen woo. Loolu moo ko jural lii nga xam ne moom la nekk di dund tey. Tubaab nee na le rappel profite aux croyants. Yéen ñëpp teewe ngeen ne Pape Malick Ndour jël nañ ko fi, convoqué ko lu ëpp juróomi yoon, muy jaabante di dem ak a ñëw. Bu dul dig tey, suba mu nekk section de recherche, ñu di ko bàyyi ci ay bàyyi yoo xam ne teguwul fenn sax. Pape Malick Ndour nag, démb wala barki démb, Cour suprême joxe li nga xamante ne nii mooy ndogalam ne dañuy tekki bracelet électronique bi nga xamante ne juge d'instruction bi moo ko takkaloon, yóbbu ko fee nga xamante ni mooy ndugg siin bu war fa toog. Jël see buñ ko nii ñuy wax ak yéen, mu ngi këram. Li tax ma ne sànq nag fàttali dafa baax, lii nga xam ne ñu ngi ciy tudd Pape Malick Ndour tey, ku mu jaaxalul doo sénégalais, ndax débat Prodac nga xam ne dafa concerné woon Mame Mbaye Niang, à l'époque ministre de la Jeunesse, ñu woo ko ci li nga xamante ne nii mooy gestion wu Prodac, tuumaal ko ci, mu nekk as gor. Keroog kenn fàttewul ngoon soosu ñu ko tuumaalee, dafa dem déposer lettre de démission pour jébbal boppam justice, leeral li nga xam ne mooy affaire Prodac. C'était en 2018. Pape Malick Ndour, kenn mosul dégg turam ci affaire Prodac. Question bi ñu war a laajte mooy lan moo tax tey, après l'arrivée au pouvoir de Ousmane Sonko, mu bëgg jekki rek tudd Pape Malick Ndour ci coowal Prodac? Lan la ci def Pape Malick Ndour? Dañuy leeral rek ndax dafa am solo.
Moom rapport bii nga xamante ne Ousmane Sonko dafa dem esplanade stade Léopold Sédar Senghor ne dama doon wax ne rapport Prodac am na, ki ñu ci jàpp am na kuñ ci takkal bracelet électronique, ci rapport boobu lañ ko jàppee. Mu delluwaat fee ci Guinguinéo di fiefu Pape Malick Ndour ne yéen seen doom jooju ngeen di wax ne man maa tax ñu takkal ko bracelet électronique, li mu def mooy luubal alalu askan wi. Te rapport boobu ñu ko épinglé, kii ñuy wax Amadou Ba, ancien ministre des Finances, moo ko demandé woon. Ci rapport boobu lañ ko téye. Muy ñaari version yoo nga xamante ne lépp ci ay kàcc la tegu. Monsieur le Premier ministre, président de PASTEF, baaxoo na nag képp ku mu bëgg a faagaagal dina dem ba ci sa fief. Dund nañ ko ak Farba Ngom à Agnam, dund nañ ko ak Lat Diop à Guédiawaye, dund nañ ko ak Mansour Faye à Saint-Louis. Mu ñëw nag ci Pape Malick Ndour. Ba mu ko waxee foofu ca Guinguinéo, ñuy teggi loolu ba mu set wecc, ndax premier ministre boobu mu tudd mu ngi jóge ci bopp ministère des Finances en avril 2019. Pape Malick Ndour ñu ngi ko fal coordonnateur des DAC en juin 2019, 3 weer gannaaw bi ministre bi mu wax ne moo commandité rapport bi jógee ci bopp ministère des Finances. Xam naa ne loolu moom ñëpp xam nañ ne mënta ne. Rapport bi nga xamante ne daf koy wax du sax rapport, il faut que ñu leeral ko, c'est un pré-rapport. Ki ko def mu ngi tudd Samba Laobé Dieng, dafa génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm. Mu ngi defoon rapport bi en octobre 2018. 8 mois après, Pape Malick Ndour ñu doog koo jël teg ko ci bopp dagu domaine agricole communautaire. Kon kooku mënul épingler koo xamante ne fekkewul gestion wam, fekkewul nomination. C'est encore faux et fallacieux. Keneen ki nga xamante ne nii bind na ci rapport Prodac, muy ki nga xam ne mu ngi tey OFNAC, muy Birahim Seck, mu ngi ci bind au mois de janvier 2019. Pape Malick ñu nommé ko en juin 2019. Kon yooyu yëpp dafay wane ne coow li amoon ci Prodac, coow li ka mu concerné woon, Pape Malick fekkewu ko, yëgu ko, tinu ko. Mais mieux, Pape Malick, ba ñu ko woowee mu jàkkaarloog juge d'instruction bi, mu posé ko ay questions, daf ci tontu, indi ay contestation sérieuse, teg ko ci table bi, ba juge bi ci boppam aqulaay taala mayu ko mu jël Pape Malick yóbbu ko mandat de dépôt. Vous n'êtes pas sans savoir que particularité dossier détournement de deniers publics, dañ lay wax nga cautionné wala nga fay wala ñu yóbbu la fi nga xamante ne nii mooy mandat de dépôt di ningu si. Lan moo tax Pape Malick am spécificité ñu takkal ko bracelet électronique, bàyyi ko mu ñibbi? Parce que ñoom ci seen bopp xam nañ ne li waa ji wax, teg ko ci table bi, tontu ko ci ay questions, indi ko ci ay preuves, waroon na loog ak liñ koy tuumal. Kon ñi koy tuumal ñoo nekkul ci dëgg. Le juge takkal ko li nga xamante ne mooy bracelet électronique, mu toog këram. Juge boobu nag mu def liggéeyam, procureur ne Pape Malick na dem tëddi kaso. Li nga xamante ne nii wax nañ ne 2,5 milliards la Pape Malick détourné. Rapport bi ñu wax ne moo ko épinglé, ñoom seen rapport la, c'est un cabinet privé, un certain monsieur Dramé. May wax Sénégal ne ñun suñu inspecteurs généraux d'État yi, lan la ñuy jëriñ bu fekkee ne dañ leen di fay ci argent du contribuable sénégalais, jël leen état entretenir leen, ñoom ñu nekk les personnes yi am prérogative, habilité, war a def ay rapport wala def ay audit, teg ko ci table bi? Tout le temps Ousmane Sonko a l'habitude de outrepasser wala fexe ba ñooñu duñu def seen liggéey, muy jëlee ay cabinet privé. On l'a vécu avec la dette cachée avec le cabinet Mazars. Jusqu'à présent tegul ci table bi li nga xamante ne ni mooy rapport Mazars. Loolu de defaat ak le cabinet privé bi nga xam ne nee nañ moo épinglé Pape Malick, un certain monsieur Dramé. Mu nekk rapport boo xam ne mosuñ ci déglu Pape Malick. Benn ligne ci rapport boobu portéwul signature bu Pape Malick Ndour. Kon loolu day wane ne même la formule ou bien la procédure, elle est fausse, elle est fallacieuse, ndax rapport cabinet bi nga jël mu nekk un cabinet privé, yaa ko orienté, kenn xamul foo ko jëlee, yaa ko fay, kon yaa ko wax li nga bëgg mu bind ci rapport bi, te jusqu'à présent kenn tegul bët rapport boobu. Kon ñoom ci ay tappale kese la ñu nekk. Muy juróomi élément yoo xam ne tey buñ ko relaté rek wane nañ ne Pape Malick Ndour taqewul, laalewul ci lii nga xam ne nii moom lañ ko bëgg a épingler. Kon ñuy wax monsieur le ministre Ousmane Sonko, Pape Malick est un jeune boo nga xamante ne ci réew mii la bokk, nekk fi xale, gérer fi ay responsabilités, muy la coordination des domaines agricoles.
Communautaire, muy fi nga xamante ne nii mooy le ministère de la Jeunesse. Moom moo wax ci gémmiñam, te ba tey kenn weddiwu ko, ne rapport bi existé bi mu nekkee coordonnateur Prodac mooy rapport bi nga xam ne gannaaw bañ ko joxee lu ëpp 50 milliards, mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Ba tey dag yi nga xam ne ñoom livré nañ ko, ñoom ñoo ko war a tey inauguré. Rapport boobu, ki ko def mooy Cour des comptes. Rapport bi mu ngi ci internet, rapport mu ngi fépp, ku ko bëgg a dem ngeen gis ko. Suñu basé woon ci rapport boobu, ils verront que Pape Malick un franc lekkalu ko Sénégal, un franc lekkalu ko li nga xam ne nii mooy askanu Sénégal. Pourquoi ils n'ont pas pris ce rapport? Rapport boobu nga xam ne il rend compte de la gestion de Pape Malick Ndour, fait par la Cour des comptes, mu nekk cour boo xam ne Sénégal moo leen jox prérogative yooyu, jox leen pouvoir boobu ñu mun ko def. Pourquoi ñu bëgg a basé wu ci rapport boo xam ne ñoom ñoo jëli seen cabinet privé, encore une fois, fay ko xaalisu sénégalais? Yabaate ak jubadi ak dëngal mun ta weesu loolu. Au nom de l'Alliance pour la République, ñu di leen wax ne ce combat est loin d'être terminé. Du ñu nangu ku ko sacrifier. Nañu leeral rek ne Pape Malick Ndour, il est victime de sa loyauté. Bëgg gi mu bëgg parteem, gëm gi mu gëm ne dafa bokk ci ñi liggéeyal Sénégal ba ñu am bilan bi mu am, fonk gi mu fonk leader parteem ak wóolu gi mu wóolu justice su réewam moo ko yebee lii. Ndax takkal nit bracelet électronique, jël ko tëj ko biir këram, ne ko doo wax, loolu ban façon justice la? Wala loolu ci lan la bokk? Privation wala séquestration des droits d'une personne boo xam ne daf ci waroon jouir pleinement la, ne ko doo wax. Barki démb ba tey nag mu ngi wax di expliquer. Kon su ko defee, ñun duñu saaga justice bi, duñ leen caricaturer, duñ leen taf, duñ leen werd, duñu wax ay ñaan yu leen di nasaxal. Waaye dinañ leen wax ne ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi. Ñu choisir dem defi justice, jàng droit, ñeneen ñu choisir dem defi leneen. Te lu waay àtte fii, di ko àtte feneen. Pape Malick Ndour mu ngi wax sénégalais yi ne képp ku xelam dem ci moom nga war ko ñaanal, na nga wax lii képp. Te defe naa ku wóoluwul boppam mënta wax loolu. Maa ngi leen di ñaan, ku xelam dem ci man nga bëgg maa ñaanal, na nga ne: yow Yàlla, Pape Malick Ndour, bu fekkente ne lii ñu koy tuumal daf ci jël dërëmu Mali, Yàlla na nga ko ko wan fii, wan ko ko ci kaso bee ñu koy yóbbu. Bu fekkee ne nag laalewu ci dara, Yàlla na nga ko àtte ak ñi nga xam ne ñoo ko tuumaal te bàyyi ko mu ñibbi këram.